Mu ne ba tey ci Rawdu Rayaaxiin dañ faa nettali ne ñenn ci àndaaley sëri yu mu baax moomee ñoo wax ne sëri yu day amoon na dongo bu jigéen boo xam ne daa amoon doom ju góor, ñu yóbbu doom ju góor ji nag ca jàngalekat ba mu di ko jàngal. Jàngalekat ba nag yónni ko fu ñu wax arraha, gone ga jaar ca ndox ma far ca lab ca ndox ma. Jàngalekat ba yëgal nag sëriñ bi muy sëriñ yu loolu nga xam ne moo xew, mooy doomi dongoom boobu kat daanu na ca dex ga. Sëriñ yu ne nan dem ci yaayam waxtaan ak moom ci muñ ab dogal ak gërëm la Yàlla dogal ni mu amee solo, ndax mbir mi bañ koo fàbbi. Ba ñëwee nag sëriñ bi muy sëriñ yu tàmbalee wax ak soxna si ci muñ ak gëm ab dogal ak gërëm ab dogal daal na mu réew fa Yàlla. Soxna si ne ko waaw lu xew? Mu ne ko sa doom jakat lañ ne moo lab ca dex ga. Mu ne ko sama doom? Mu ne ko waaw sa doom kay. Mu ne ko déedéet, loolu de Yàlla defu ko, sama doom day labut, Yàlla deful loolu. Sëriñ bi muy sëriñ yu delluwaat ca lam doon wax ci muñ rek ni mu amee solo ak gërëm li Yàlla dogal na mu amee solo. Soxna si ne ko nan dem ngeen wan ma fu ngeen wax ne fa la daanoo ca ndox ma. Ñu ànd ak moom ba ca dex ga ne ko fee la daanu. Mun leen fii? Ñu ne ko waaw. Mu daal ne sama doom Muhammad. Dafa daal di woo ayu doom ci kaw li kaw ne ko Muhammad, Muhammad. Doom ji wuyu ko. Mu daal di waaxu jàpp ci loxoom ñibbeeg moom këram. Soxna si daal karaama googu la ko Yàlla defal. Dañ ko ne fee daal la sa doom ji daanoo ca ndox ma. Mu ne sama doom Muhammad, ana Muhammad? Mu ne ko maa ngi nii. Soxna si waaxu daal di jàpp ci loxoom ñibbeeg moom këram. Sëriñ bi muy sëriñ yu daal di geesu Junayd du ne ko waaw, ah lii moom lu mu doon, lii jaaxalu laa. Ndegam nag moom sëriñ yu mooy sëriñu Junaydu dina jaayam boole ci. Junaydu ne ko sañ na maa waxa? Mu ne ko waaw sañ ngaa wax kay, waxal. Mu ne ko damaa defe ne soxna si daa bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàmmoonteeg seen boroom, la mu leen digal ñu koy jéem matale, la mu leen tere ñu koy sori fuñ toll. Ku mel noonu nag bu ca saxee ba sax ca ba dëggu ca ba dëggu ca, day mujj bala ko Yàlla teg dara dana ko ko yëgal ba mu yëg ko. Xam naa moo tax nag biñ ko nee sa doom lab na te fekkutoon Yàlla xamal ko ne ko sa doom ji nangam ak nangam, moo tax mu daal di ne loolu amut, loolu mënta am. Junayd ne ko loolu daal laa jàpp ne noonu la demee. Soxna si daa bokk ci ñi sàmm la leen war seen digganteeg seen boroom, te ku mel noonu nag day mujj bala ko Yàlla teg dara dana ko ko yëgal. Ndegam nag wax ko ne ko sa doom dana lab mbaa dara, moo tax mu ne rek loolu mënta am te loolu amut. Bul fàtte ne sëñ bi doon wax ci sopp gaa yu baax yi ni mu réye fa Yàlla ak liñ ci amee ci tuyaaba, di ko wax nag ay nettali yu xewoon ci ay gaa yu baax te ay xeeti karaama yu tax moom mi muy waxal mu gën a sopp ñu baax ñi te Yàlla rekk tax. Wa fir rawdil faiqi nekk na ci téere boobu maa loo xam ne nasuhu ab yaxam moo di marra romboon na assariyu sariyu assaqatiyu rahimahullah bi rajulin ci waay mul xan jur ju ñu sànni Alal ardi ci kaw suuf, wax wate moom sakraanu aji màndi la, wal xamru te sàngara sa yattafaxu dana buuj mbaa tattafaxu dana buuj, mooy bi firi rambat rek, min fii bàyyi ko ci gémmiñam. Wax wate moom yaqulu ma ngay wax allah allah, farafaxa te yëkkati farafaxa asariyu sariyu tarfaxoo gisam ba ila samaay jëm asamaan. Waxaal te mu wax ne ilaahi sama buur, yow Yàlla sama buur daal, insaanun nit yadkuruka kook dalay tudd, laa yakkoon du Yàlla mu nekk hakaza niki nii. Su ma daxaa topp mu laaj, su ma daxaa topp mu laaj bi maa in ci am ndox, fa xasalate mu raxas famaxoo gimiñam, summa tarakaxoo topp mu bàyyi ko, fa mada te mu wéy. Fa lamma afaaqa ba xiqee arrajulu waaja, xaaloo ñu wax ko ne ko inna cheikha naka sëriñ ba asariya te mooy sariyu, qad raaka gis na la, wa faxal te mu def bi ko ci yow xayran yiw, wa xasala te mu raxas famaka sa gimiñ, fa xajula te mu rus moom waaji, wastaxyaa te mu kersowu, walaama te mu yedd nafsahu boppam, wa baxahaa te mu yedd ko, wa baxahaa. Wa qaala mu ne ko way xakki ay gore yow yaa nafsi yow bakkan bi, in lam tastahyi ndéem doo rus minallahi ci Yàlla, wa min awliyaihi ak ci ay xejjam, fa mim man ana ci kan, fa mim man tastahyiina ngay rus. Summa nadima topp mu reccu, wa taabate mu tuub mimma ci la nga xam ne kaana nekkoon na fii ci moom. Wa baatate fanaan assariyu faraate mu gis fii manaamihi ci nelawam ya, ca nelawam ya, xaa'ilan aji wax, yaqulu mu koy wax naa ko yaa sariyu yow sariyu, anta yow taxarta laabal nga famaxoo gimiñam li ajlinaa ngir nun, li ajlinaa, wa naxnu te nun taxar naa laabal nanu xalbaxoo xolam min ajlika ngir yow. Falamma asbaxa ba mu xëyee sa ala mu laaj an dalika rajuli walis joojewaay, fa wajadaxoo te mu fekk ko fii baadil masajidi ci lenn ci jàkka yi, wax wa te moom xaayimun aji taxaw la, yu salli di julli. Falamma faraxa ba mu noppee xaala wax la ñeel ko as sariyu sariyu, yaa ax yow sama mbokk, kayfa naka la li amee? Fa xaala mu ne ko yaa sayidi kayfa tasalu naka ngay laaje xan xaali wali sama mbir, waxad axbaraka te xibaar na la alkarimu Yàlla ki aji tedd ne annahu naka moom tahara laabal na xal bi sama xol min ajlika ngir yow, wa aslaha te mu defar te mu yéwénal baali sama mbir. Xaala mu ne ko wa man anakan a'lamaka moo la xamal bi haza ji lii? Xaala mu ne ko ëllësi ka nga xam ne tahara laabal na xal bi sama xol min siwaahu ci kudul moom, wa jaar te mu tabe, wa jaada te mu tabe xale ci man bi afihi ci jéggalam, waridaahu ak ngërëmam. Mu ne beneen nettali la bu nekk ci téere bi tudd ar rawdul faiq. Mu ne sër yu mi nga déggoon léegi daa romboon benn waay mu ne làcc fi suuf, màndi ba sàngara say buuj ci gémmiñ ga, te teewul muy wax ci làmmiñam allah allah. Sër yu muy waaju baax ji yëkkati bëtam xool asamaan ne sunu boroom, kuy tudd sa turu màgg wi day wërta mel nii, nit daal wërta mel nii ba noppi di tudd sa turu tedd wii. Mu daldi laaj ne nañ ma andil am ndox, ñu andil ko am ndox, mu daldi raxas gémmiñu waa jooju, daldi ko fay bàyyi nag dem. Ba waa ji xiqee mel ni màndite ma daal wàññi ko na, mu xaw a ànd ak sago, ñu ne ko sëriñ bu baax boobu tudd sëriñ yu day moo la gis ni nga mel. Mu daldi laaj am ndox raxas sa gémmiñ Ba mu set. Wax ni tam ne saa boroom day ku lay tudd wërta mel nii. Naka ñu ko wax loolu mu daal di rus lool, yedd boppam lool, tàmbalee wax ak boppam naa boppam: man day boo rusut Yàlla, rusoo gaay Yàlla yi, xaw ma koy rus rek. Bakkanam lay waxanteel ci loolu. Daldi rëcc lool nag, tuub tuub gu sell, génn ci lu demee noonu. Waa ju baax jooju nag muy sëriyu, ci guddi ga mu gént ci ay nelaw ñu naa ko: waa joojee day danga laabal gémmiñam ngir nun, mooy rek ngir man Yàlla rek moo ko tax di wax, nun nag nu laabal xolam ngir yow. Ku baax ki muy sëriyu daa gént ñu koy wax ci nelaw ya naa ko: waa joojee nga xam ne dangaa seet sunu jëmm, mooy dangaa seet sama jëmm man Yàlla ba tax nga seetal gémmiñam googee, mayit fonk naa la, seet ni nga toll fi man ba tax nag ma laabal xolam, nga xam ne kon yow gémmiñam nga laabal ngir man, waaye man laabal naa xolam ngir yow. Bi sëri yu xëyee nag mu laaj waajooju waxam fu mu nekk, di ko seet di ko seet ba fekk ko ci jenn jàkka muy julli. Ba waaja jullee ba sëlmal mu ne ko: waaw, lii nu mu amee? Da nga meloon démb, tey ngay taxaw fii julli ci jàkka, loolu lu mu doon? Ne ko: sama sang, yaa ngi laaj loo xam ne fekk na sa boroom wax la ko ba noppi, ndax sa boroom nee na la danga laabal gémmiñam ngir man Yàlla, waaye man laabal naa xolam ngir sa jëmm. Sëriñ bi muy sëriñ ne ko: waaw, foo yëgee ne Yàlla xamal na ma loolu? Mu ne ko: Yàlla mi la xamal loolee mayit moo ma xamal lii. Yàlla rek moo la xamal, moo ma xamal. Yàlla moom nga xam ne daal laabal na sama xol ba dara nekkut ci lu may Yàlla, may ma itam njëggalam ak ngërëmam, ni mu la xamale loole ci guddi ga, mayit noonu la ma xamale loolu. Wa fiihi nekk na ca xan Ibnu Zafar rahmatullah alayhi annahu naka moom xaala waxoon na ne daxala tàbbi woon na Abu Yazid al-Bistamiyu radiyallahu anhu al maktaba jàngukaay ba, wax wa te fekk na moom dafa jël nag baat bi ci topp, xëy na wax wa sabiyun mbaa saxirun, waaye daal wax wa ji andiwut la ca topp. Falamma wasala ba mu àggee ilaa qawlihi ba ci waxam ja taala yaa ayyuhal muzammil qumi layla illa qalila, xaala mu wax li abihi ñeel baayam ne ko: yaa abati, yow sama baay, man dal lazi kan mooy ki nga xam ne yaqul dana wax la ñeel ko alxaqu Yàlla subhanahu wa taala haadal xitaaba wi lay wàqante. Fa qaala mu ne ko: yaa bunayya, yow sama ndoom, daalika kookee muhammadun la sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala mu ne ko: yaa bunayya, yow sama ndoom, amrun mbir la xussa moom jagleleef na bii ci moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tuma xuffifa topp woyofaleef anhu walis ko fi suurati Taaha. Falamma wasala bam àggee ila qawlihi taala inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay layli nisfihi thuluthihi wa taifatu min alladina ma'ak. Qaala mu ne ko: yaa abati, yow sama inni naka man asmahu danaa déggal kuréel ka nekkoon nañu yaquumuuna di taxaw mina layli ci guddi, mooy di julli guddi. Xaala wax abuhu baayam ne ko: naxam waaw, ulaayika ñooñe asxaabuhu ñoo di ay saxaabaam sallallahu alayhi wa sallam. Xaala mu ne ko: yaa abati, yow sama baay, Ayu xayrin ana wan yiw fii tarki shay'in moo nekk ci bàyyi dara faxalahu loolu defoon na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu ak i saxaabaam. Xaala ne fakaanata nekk abuhu baayam baxdu ci gannaaw ba, fakaanata nekk abuhu baayam baxdu ci gannaaw ba yaqumu di taxaw allay la guddi ga kullahu léppam. Fan tabaxa te yeewu abo yasid laylatan ci genn guddi. Fa xaala mu ne ko yaa abati yow sama baay, allim nii xamal ma jàngal ma usalli ma mën a julli maxaka ànd yow. Xaala mu ne ko yaa bunayya yow sama ndoom, urqudd nelawal fa innaka naka yow saxirun gone nga baadu ci gannaaw ba, maanaam gone nga ba tey rek mooy saxirun baadu. Fa qaala mu ne ko yaa abati ida kaana bu ñëwee, bu nekkee mooy bu ñëwee rek yow mun ab bis yasduru naasu ashtaatan lii raw amalahum waxaal te wax lii ñeel ma rabbi sama boroom maa faxata ana loo defoon. Man ngaa jàng ba tey iza kaana ndem ñëw na yow mu yasduru naasu ashtaatan bu ma saa boroom ne maa faxata aqul daay wax li rabbi ñeel sama boroom ne ko xultu waxoon naa li abi ñeel sama baay allim nii usalli mahak fa qaala lii urqud fa innaka saxirun baad. Fa qaal mu ne ko laa déedéet wallahi waat naa ci yàlla maa uridu duma bëgg an taqoo la nga wax daalika loolee. Suma allamahu topp mu xamal ko yusalli muy julli. Fakaante mu nekkoon ba'da daalika yow mi ci gannaaw boobu bis yaqumu di taxaw allayla guddi ga wa yusalli te muy julli gaalibahu la ëpp ca guddi ga radiyallahu anhu intaha. Mu ne ba tey ca ar-Rawdul Faiq andi nañ fa nettali bi Ibnu Zafar ne Abu Yazid al-Bistami yi moomu radiyallahu anhu ba mu doone gone te yóbbu ko ca jàngukaay ba daa jàng ba àgg ci yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan. Mu daal di laaj baayam ne ko waaw ku yàlla waxan loolu ne ko del julli guddi gi lu may lu néew. Mu ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ko yàlla digaloon ba loola metti ci moom lool mu door ko ko woyafalal. Mu ne ko sax ci suuratu Taaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, wàcc wunu ci yow alqur'an ngir nga dund dund gu naqari. Yàllaa ko waxoon yonent bi di ko ko dëfale ndax yéefar yi dañ daan wax naa moom daal daa mel ne alqur'anam jiig diineem ji toska rek coono rek la ko teg, ndax rek lam daa fanaane julli ci guddi gi mook gaaya ko gëmoon. Bi Abu Yazid àggee nag ci inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu ba ci wa ta'ifatun min alladhina mahak wa ta'ifatun min alladhina mahak, ci la Abu Yazid xamee ne du woon yonent bi rek moo daan julli guddi. Mu ne baayam dama dégg ci wax yi ni mu ne am na ab kuréel boo xam ne dañ daan julli guddi itam. Baayam ne ko waaw ñooñee day ay saxaabaam la, ñoom it dañ leen koo digaloon. Abu Yazid ne baayam waaw loo xam ne yonent bi ko daan def ay saxaabaam daa ko def, bàyyi ko bañ koo def wóor naa, ndax bàyyi ko bañ koo def te sa ca amee dara ci yiw. Mu ne nee nañu baayam dawul julli guddi, waaye ca loolee ca la tàmbalee nag bu guddee rek mu taxaw di julli bay julli lépp guddi ga. Am genn guddi nag Abu Yazid Yeewu ne baay bi jàngal ma, xamal ma nu may def bay ànd yow di julli. Mu ne ko yow gone rek nga ba tey, weesoo goo ak ngone, tëddal nelaw. Ne ko waaw, su bis pencee ba ñëwoon nit ñi seeni jëf, saa borom ne ma Abu Yazid ana loo defoon? Kon de danaa ko wax ne ko waxoon naa saa baay ne ko xamal ma ba mën a ànd yow di julli ci guddi gi. Saa baay moo ne ma woon yow gone rek nga, tëddal nelaw. Baayam ne ko lool day bëgguma dégg mukk nga wax ko buñ taxawee bis penc. Ca la ko baayam xamale nañuy jullee ak nañuy jullee guddi. Mu tàmbali nag la mu doon doon gone, guddi gune lépp lépp da koy taxaw di julli ba mu des tuuti. Daanaka daal guddi gune lu néew néew la ca dul taxaw di julli. Julli guddi daa bokk ci baaxub gaa yu baax ya. Boo dee xool sax téereb Sëriñ Basiiru wax na fa ne am na ku ma doyloo ci jege ñaale yi, mu nett li ma ne sëñ bi mas naa teew benn bis soxna Jaara di wax naa min da bis saalixiina qiyaamul layli. Julli guddi daa bokk ci aaday gaa yu baax ya. Naka sëñ bi dégg loolu daal tàmbali guddi gu ne muy taxaw di julli, te fekk na boobu sax dalagut jàng. Naka mu dégg loolu daal tàmbali di dem ca ëttub dëkk ba di beru moom rek di taxaw di julli ci guddi gi ngir bëgg aadawoo aaday gaa yu baax ya. Wa fiihi nekk na ca xan Sahl ibni Abdillah radiyallahu anhu annahu qaala marida tawatoon na rajulun benn waay min awliyaillahi ci xëy ji Yàlla yi taala maradan tawat shadidan ju di aji tar. Fakaanata nekkoon annaasu nit ñi idaa ra'ahu buñ ko gisee xaaloo ñu wax ne bii nekk na ci moom junoonun ak ndof. Fa ak saroote ñu baril alayhi ci moom, maanaam ñu baril seen wax rek ci moom. Fa lamma azuma ba rëyee alkalaamu wax ja fi amrihi ci mbiram, xaaloo ñu wax la ñeel ko nuhaalijuka dañ laa bëgg a faj. Fa qaala mu wax lahum ñeel leen yaa qawmi yéen sama nit, i'lamu xam leen ne ànd lii naka.